Par rapport ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk biir Touba, peut-être moo tax ñenn ñi di poser wu la question.
Xam nga, Yàlla sax dëgg la santaane, dëgg la bëgg. Ñoom dañoo ñëw yor réew mi ci ki ko doon yor di ndax askan wi di leen wax lu dëgg. Ñoom ñu jël réew mi, wane ni réew mi fii lañ ko jëlee, lépp loo xamante ni mën nañ ko daj ci ay coono ak ay jafe-jafe pour que maanaam bu ñu waxee dëgg te dëgg ko gën a leen lépp, ñu njëkk dëgg gi. Parce que jàpp naa ni tey jii loolu ñu waxoon, xëy na fekkoonte ne dañoo bëgg rek lu neex askan wi, dañuy fekk li fi nekkoon ñu ànd si loolu continuer, mais suba li muy yàq dafay bari bari goo xamante ni pour ñu mën ko dab waa day jafe. Moo tax discours yooyu nga xamante ñoom moom la ma ne jëmee ko si dëkk bi, discours yooyu ñëpp dañ si ànd, parce que sëñ Mountakha mi nga xam mooy sëñ Touba bi nga xam ne njëkk nañ fi ñëw, dañoo ko wax ni ko li nga gën a bëgg ci Touba mooy université bi, jumaa ji ak ndox mu ñuy naan ak assainissement bi, daan ko defar. Mais nit ku ñëw yéene la loolu, tey boo dee gor dëkk si dëkk bi, da nga ko war a ànd ak moom jàppale ko, parce que ñun Touba la nam. Ndax maa ngi fàttaliku benn kilifa bu baax dafa ma woo un mu ne ma: Cheikh Abdou Bara Dolly, jàmbaar nga lool, waaye xeex gi nga xeex Macky Sall tax na ba Touba bu fekkoon dafa war a am 160 la am ci nguuru Macky Sall, parce que dëkk bi mosu ko gagné te yaata mosu ko gagné. Kon daal li gënoon mooy ñi fi nekk nii, Yàlla may la nga déggoo ñoom, ànd ak ñoom ba tax muy intérêt Touba. Mais intérêt Touba boobu nag moo ñu gën a suñu jëmm ñun. Moo tax à tout moment nit ku ma gisee may xeex ci Touba day sax jaaxle, parce que à tout moment nit ñëw ni dafa soxla pour defar Touba rek, damay ànd ak moom nekk ci ginnaaw, du ma xool dara par Touba googu jagul. Loolu moo tax tey ñi fi nekk nii, ñun li ñu war, ñun ñi nga xam dañoo ànd ak ñoom combat ba Yàlla dogal ñun jot ci réew mi.
Yéen a àndoon.
Mais ànd ak moom moo tax ma dugg kaso. Man bu fàtte ni man damaa dugg kaso ngir Ousmane Sonko 2022 sama oto la campagne.
Li ko fa wax yëpp.
Waaw, mais sama xarit la, xam nga wax moom du tax tey tam mosuma ko wax lu ñaaw. Te aussi ñaareel bi sama doomu ndey la.
Ah, yaa ni woon buy dox tey bonde de.
Waaw, xam nga bonde mu yàquwul dara, parce que bonde mooy koo xamante ni Yàlla teral na rek ngay bonde di ko wane. Teraanga Yàlla moom da nga koy wane.
Ah, est-ce que du jamono yooyu neexoo leen woon?
Non, man mosu ñoo neexoo, mosu ñoo naqaroo, parce que nag Yàlla moom moo dogal moom nit ku nekk ak li fi nga jaar ak moom. Mënu maa mere Ousmane Sonko, mënu maa mere, parce que fi ñu jaar moo ëpp doole lii. Loolu moo tax que ñun yell na si ñun ñu ànd ak ñoom. Loolu moo tax argument yooyu ñu teg ko pour jàppale leen ci projet ñu yor, defar dëkk bi, defar Touba.
Parce que kàddu yi nga wax nii, xam nga gisoon nañ la fekk yak Amadou Ba barki démb ñëw na fi ci délégation bi seet si kilifa.
Ndax gis nga ma fa?
Waaw, bàyyi ma daaneel sama question.
Àggale.
Ñëw na fi seet si ki nga xamante ne moom mooy sëñ Mountakha, ba mu fa jógee mu dem gis sëñ Bass Abdou Khadre.
Waaw.
La mu teg ci discours ba, yow déglu nga ko, man déglu naa ko, te pourtant ay jamono yéen a àndoon.
Waaw, xam nga ànd ak moom tee naa la ba intérêt Touba la woon, parce que bul fàtte ni Ousmane Sonko laa bëggoon mu nekk président de la République.
Yow mi.
Man Ousmane Sonko nekkul candidat, Diomaye seet siwu ma, Amadou Ba ñëw na Mbàkke gii wax ne bu gañee dana def ndox mi mi naan ak ndox mi nga xamante ne mooy assainissement bi. Ma toog xaar 5 fan def ci élection yi, gisuma ku ma seet si, ma ànd ak moom ngir kàddu yi ma wax si Touba. Comme daf maa nax ngir sëñ Touba, nangu naa ko ngir sëñ Touba, mais bi loolu jeexee de.
Omar Youm, ñoom ñëpp ñu ngi ci front.
Front bi du dara, du jëm fenn. Ñii moom bu yeboo nit ñi seen xol maanaam ñu.
Te ci biir front bi am na pro Ablaye Wade, pro Macky.
Dama ni.
Est-ce que histoire
Dama ni daal li ma lay wax daal mooy li wér. Ñii fi Yàlla teg, ku mu neex ak ku mu naqari, bu yeboo nga muñ, xam ne 50 ans yi ba mu matut pour ñu jóge fi dana jafe. Nan muñ, ndax front yooyu na front Sall la, waaye base politique amuñu ko, kenn mun see gañe sa gox. Élection yi fi jaar yëpp wane na ko, élection yi wane na ko.
Foo teg loolu?
Kan moo gañe bureau de vote am fii? Sonko la fi Yàlla teg, na ñëpp ànd ak moom, loolu Yàlla def.
Mais am nañ droit aussi critiquer wala ñu wax seen xalaat ci li nga xam ne moom mooy politique gouvernementale bi ñu teg.
Waaw, léegi ñoo am na droit critique, man am naa droit tamit ànd ak ñoom, ànd ak yow ñu Ousmane Sonko ak Diomaye di wax lu baax si ñoom, waaw wala déet? Voilà. Te Sénégal loolu laa leen di woote, loolu laa leen di xaar, parce que munoo fekk koo xamante dafa sàcc xaalisu réew mi, ñu rey aw nit, ñoom ñu taxawaat fi même pas 16 weer ñu melaat ni ñoom duñ ñoom. Loolu jaaruwul. Kooku ñoom tey jii may wax da ñoom ñëpp dañoo war raser le mur, parce que amul woon sañ-sañu wax, parce que li ñu fa def dafa yàggul te dafa ñaaw aussi. Parce que tey Sénégal buy dund ay jafe-jafe koom-koom gii may wax ni waa kër Macky Sall ak ñi mu àndaloon, nit ñi fere 80 personnes yi waa kër Macky Sall ak ñi ñu àndaloon. Mais loolu pourquoi tey jii ñoom ñu bëgg ko fàtte, defe ne du ñoom te yàggagul?
Ubbi nañ enquête te enquête yi moom moo koy définir.
Waaw, léegi ko enquête moo ko définir, kon ñoom waruñu woon wax, dañoo war a nekk ba enquête bi génn ba pare ba mu leeral ba xam ñoom dañoo war a wax wala waruñoo wax. Moo tax maa ngi woo justice mu taxaw si ñoom, parce que tey jii maanaam tey buñ dee wax sax ba yàgg dañuy ñaawal askan wi nga xamante ñoom lañ toroxal. Man miy wax ak yow, lu tax ñu tëj ma kaso ba pare di ree, ñoom ñoo ma tëj kaso, def ma un mois si Rëbës, da ngaa naa fàtte loolu, voilà.
Mais yow, un mois bëriwul, am na ñu tëdd lu ëpp un mois.
Ah, un mois bariwul, tax yow ma war nga ko tëdd, dama nga tëdd un mois.
Man defuma lu may yóbbu.
Wala Sëñ Saliou Gueye mi tëddut un mois, ah ku nekk mu jàpp la, jàpp Sëñ Saliou Gueye, Jàpp ma, jàpp keneen ko wax mu jàpp la. Nga yaakaar ni maanaam loolu mën nañ ko baal. Ku la tëdd kaso mooy yéene na la dee. Waaw, te defuma man lu tax ñu ma man député la, nekk vice président commission de loi, nekk session loi bi wax ne même boo déggee dañ laa jàpp, da nga war def flagrant délit, yóbbu instruction. Ma xam Diallo mii la Macky Sall sant mu defal ma loolu. Tey ma nga maa ngi ana mu tey ma nga Tamba, maa ngi fi. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa rek fi ne.
Ci justice boobu faaw ñu taxaw si, parce que am na dogal bu chambre d'accusation financière yëkkati jëmale ko ci Lat Diop ginnaaw bi ñu ko jàppee depuis 2024 ba léegi. Donc bii mooy deux fois nag ñu jox ko liberté provisoire. Pourvoi en cassation bi cassé décision bi, te cette fois-ci appel amul. Donc pourvoi instant bi parquet général rek mooy décider ba xam day rester prison wala dafay dem.
Amee loolu loi la, comme yoon la, yoon moo ko jàppoon. Yoon bu xoolee ba xam ne war na ko bàyyi, takkul ko bracelet, loolu koy amul problème. Man mii di wax ak yow fi noonu nii, xam nga lan laa nekk? Liberté provisoire. Man fi noonu liberté provisoire laa nekk, atte gu sama dossier la décembre lan may atte. Après njëkk fi mu jóg fi di ah Macky Sall ma jàppoon moom bàyyi.
Dafa am sew sew bu ci Diggante chambre d'accusation financière ak parquet général.
Ban sew sax? Waaw, léegi kan moo nekk maître de poursuite? Parquet général.
Waaw.
Waaw, voilà. Moom bu jàppee ni liñ koy toppee moo ko def, bu ko neexee mu def appel ni munul nekk.
Non, instant yëpp dépassé nañ phase appel.
Waaw, léegi dama ne déggoo, waaw, bu fekkente ni laa Waaw, léegi
Te Cour suprême kese moo fi des si toutefois que ñu dem pourvoi en cassation.
Waaw, léegi fekkee Cour suprême moo fi nekk, lépp ci justice la, lépp trace la. Ndax tey jii ñii yoon bi ñuy doxal, bu fekkoon te ni tey mel na ne Macky Sall li ñu def ni sax duñ fa def, parce que ñaata lañ déposé liberté provisoire ñu bañ ko.
Mais yéen a incarné rupture.
Waaw, moo tax ñu def li ñu def ni. Léegi rupture boobu noonu kay ñëpp dañ si jaruñu, xanaa ñoo si gaañ ñun rek, parce que mënoon la yow nekkoon fii lu nekk nga def ko fii di saaga nit ñi. Tey jii maanaam moom ñu lay tuumaal après, voilà, c'est comme ça. Moo tax ñun il faut daal ñu ngi demande justice daal mu gaaw si liggéey bi.
Est-ce que du looloo tax kon ngeen créer réforme yi ngeen créer? Parce que le 18 woote ngeen Assemblée nationale, war ngeen andi cinq projets de loi yoo xam ne war ngeen ci ñëwaat. Réforme yi bokk nañ ci ki ci li ci gën a siiw muy OFNAC.
Oui, parce que loolu demande sociale la, parce que OFNAC dafa liggéeyam. Lanceur d'alerte dañ ko waxoon. Li nga xamante ne mooy yeneen réforme yi nga wax noonu yëpp.
Droit d'accès à l'information, déclaration
Loolu lépp patrimoine, loolu lépp dafa nekkoon ci procès bi. Xam nga ba tey ji may wax ak yow, président de la République, premier ministre Sénégal dañ ko war a saluer, parce que li muy def nii ci transparence la bokk. Lii bu fekkoon Macky Sall def na ko, bu ñëwee ñun leen la ñuy def, parce que déclaration patrimoine bi dañ ko waroon a yaatal. Mais ñun bi ñu nekkee assemblée ñu ko doon modifier, dañoo waxoon nañ ko boole ba ñëpp war ko si, ndax tey jii bu ñu dénkee àllu réew mi da nga war a leeral wax li nga yor, pour que maanaam fekkente ne dem nga tey bu mënoo ko nga démissionné dem keneen ñëw. Mais tey ñoom bu ñëwee léegi pour que jëmmal loolu réforme li nga xam mooy OFNAC, nga xamante ni Bassirou Gueye ma fa nekk, Macky Sall moo ko fa tegoon, ñu indi ay siis yoo xamante ne dañuy nekk pour askan wi. Li nga xam mooy lanceur d'alerte ñu def ko, parce que nit ñi nga xamante ne dañuy sàcc xaalisu réew mi, ñu leen ko signalé, ñu porté si ñooñu, mais loolu baaxul ci réew mi.
Ñoom dañu jàpp ni peut-être Lat Diop dafa am règlement de compte bu ci am, parce que tey gis nañ poste bi Madiambal Diagne def, dem na ba ne cette fois-ci xëy na dinañ ko libérer mu dem këram, justice dina def liggéeyam.
Man daal wax moom bul ma ko wax, waxi Madiambal, nit koo xam ne doo wax jàmm, doo wax lu baax, te yéen a woo ñuy jàmm, doo wax ay waxam, du ma si tontu.
Mais moom sénégalais la comme yow ni ngay waxee sax.
Déet, bokkuma ak moom de. Man Sénégal laa boo xamante ni maa ngi jëriñ réew, maa ngi wax lu baax, waaye magum jëm moo xamante ni mosoo wax lu baax, te lépp loo xam ne da ngay wax sa gémmañ ñëpp jàpp seen gémmañ, na xool na xoolaat boppam. Kooku duma ko tontu.
Kon ñi wax ni justice double vitesse moo fi am, loolu amu fi.
Justice bi daal mi ngi dox liggéeyam, li mu war def mi ngi koy def. Bu ma sañoon nag mu yokk ko, gaawal ko, waaye fii may waxee daal rupture moom gis nañ ko si.
Noo gisee nomination président des union des magistrats bi nga xam ne vote nommé nañ ko récemment?
Waaw, xam nga loolu tamit dafa nekk li nga xam moom mooy ay sart yoo xam ne ñoom dafa ànd ak ñoom ci seen kuréel gi, parce que ay mandat lay doon, bu mandat bi jeexee keneen mooy ñëw, fal nañ ko bees. Li nga xam mooy liggéey bi fi nekkoon, ñu ngi koy naan mu continuer ko rek, parce que ñoom seen kuréel googu noonu, comme ñoom nekk na ñoo xamante ni aussi jàpp naa ni war nañu gën ko yaatalaat, ndax fi mu doon amoon na ay loi yoo xamante ni comme amoon Assemblée nationale, ci règlement intérieur Assemblée nationale, mais ku ne xam na ne bu ñëwee Conseil constitutionnel duñ ko rejeté, wan ko ne justice fi mu toll nii amul benn justice boo xam buñ maanaam buñ mën a àtte la wala ñu mën ko topp ci li nga xamante ni mooy bu defee faute wala yu demee noonu. Moo tax man damay saluer li nga xamante ne mooy Assemblée nationale ci courage bi na am, malgré que Conseil constitutionnel jël na décision ni loolu du am. Mais Assemblée nationale tey bu fekkente ni tey jël na décision nekk li nga xam mooy institution, léegi justice ni léegi li ngay def du am. Tey justice waru mën a jàpp député, Assemblée nationale du ko libre justice, loolu tamit yenul maanaa.
Da nga jàpp ni dafa contradictoire.
Mais dafa contradictoire parce que yow mënoo nekk député, yow nga wax ne yow député nga. Conseil mën na ko def ci Assemblée nationale parce que loi mayee na ko. Am na 130 députés te 115 députés yi mën naa def réforme constitution. Macky Sall ñaata la ko def jaare ko fi?
Bi ñuy maanaam modifier li nga xamante ne mooy CREI yi, Macky Sall moo ko indi woon, taxaw li nga xamante ne mooy pôle financier ak yeneen ak yeneen. Bi ñuy modifier constitution bi, Macky Sall moo ko defoon. Macky Sall demoon na ba nga xamante ni ci Assemblée nationale, député yi bu fekkente ni dañ leen a fal, heure bu leen neexee war leen tas. Ñun ñoo lànk loi boobu noonu, te la modification constitution la. Constitution bi ay nit ñoo koy def. Bu la neexee nga dem référendum, bu la neexee nga bañ a dem référendum. Am nañ majorité. Bu ma doon ñoom, même pas 20 jours, li ma war def ci ay modification yëpp dinaa ko def, liggéey nag te bàyyi léegi.
20 jours boo ko waxee loolu fast track la.
Mais fast track fi lañ toll fi ñu may wax ak yow. Ñaari loi ngeen yoo xamante mën naa ko defandoo. Benn def maanaam modification constitution ba Macky Sall dootu nekk candidat, mën naa koo def. Man na maa def modification constitution ba nga xam ne ku sàccoon xaalis réew ñu condamné la, dootoo nekk candidat. Bu ko defee 2029 bu jotee, ñoom ñii seen mbir.
Nga bëgg ñu criminaliser détournement de deniers.
Mais loolu mooy li war a am, parce que mënoo sàcc xaalis réew mi pare maanaam wàññi ko, ñu tëj la, bàyyi la nga jël xaalis ba di ko noosé waat. Loolu warul, jaaruwul. Milliardaires yi fi nekk nii, milliardaires opposition yi, nga jàpp ne ba élection 2029 jotoon ñoom ñoo ëpp ñuy xaalis foofu ndooleen, ñoo da leen a war a.
Mais xam nga milliards yooyu nag, honorable, ni nga koy déggee noonu la ko ñëpp di déggee. Te depuis lors gisuñu benn enquête boo xam ne ubbi nañ ko.
Ah waaw. Enquête bi yow.
Xam nga tey boo taxawee ngeen ni compte bi gis nañ ci nangami milliards. Procureur autosaisir wul, enquête ubbeegul, est-ce que mën nga taxaw nga ni kii aussi? Loolu lañ koy jàpp.
Waaw, xam nga Xam nga li am solo mooy ñun dañoo am ay rapport yoo xamante ni ICF da ko def, Cour des comptes confirmé ko ci ay 6 000 milliards, 7 000 milliards yoo xamante ni wane na ni ak li nga xamante ni moo jëm ci déficit bi ak dette cachée bi. Mais loolu nit bu koy génnee, loolu détournement la. Léegi nag li nga xam moom la yoon war a def mi ngi ci, te bul fàtte ni am na si ay dossiers yoo xamante ni dialogue bi moo ko bloqué woon, mais gars yi waroon nañ ko yóbbu ñi nga xamante ñoom lañ dénk ko mbirum finance. Dem après incha Allah daan dem mooy wuy ji.
Kan ak kan?
Non, du ma ko wax.
Ah, boo demee ba wax loolu kay war ngaa sañ nga ni.
Jaay askan wi ban fal leen. Réussir ko dafa war a continuer, mais wut arrêté. Seen la boo xam dafa war a dem. Seen boobu noonu yow boo tëbee tam nga dagg seen bi nga taxawal ko ñi la fal pour bëgg seen xaalis leer génn. Léegi nan la di def boo bëggee falwaat? Looy dem si ñoom boo leen di wax?
Waa léegi nan lañ mën a comprendre ñuy topp?